Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am suñu menn mbokk moo xam ne mii dañu ko invité ci plateau wala bokk ci plateau ba la bokk. Mu ngi jàkkaarloog suñu mbokk Maodo Faye, ñuy wax ci waxi koor gi. Mu wax ca wax joo xam ni ju xaw a dëng. Loola nag mën a jur am njaxasaan ci xelu jullit ñi nga xam ni ñoom ñu ngi ci weeru koor, te koor gi ñu koy roye ci ki nga xam ni moom la Yàlla yónni woon ci ñun, waaye duñu ko roye ci kenn ku dul ci moom. Suñu Boroom tabaraka wa taala moom leeral koor nan lañ koy defee. Koor moom suñu Boroom da ko faram fànce faram fànce daanaka ba yu ci bare sax leer na ba duñu def lu dul di ci xool lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci dundam doon defee. Ndax ginnaaw santaane yi ci suñu Boroom santaane, am na nu ko ab yonentam daan dunde. Mbokk mi nag, xadis boobu nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan dee leen naaje xëdd te di teel a dog, moom la wax ne dafa wuute ak li Yàlla wax ci Alquran. Mu indi benn aaya wala boog daggitu aaya la mu ci indi tam, summa atimu siyaama ilal layli. Loola dafa mel na xaw na gàtt ci takk. Ngir wax ji gën a mat, dañuy tàmbalee aaya bi fa mu tàmbalee. Suñu Boroom dafa wax: uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila alleyli wala tubaashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajidi tilka xududullahi fala taqrabuha kadalika yubayinu Allahu ayatihi linnaasi laallahum yattaquun. Sadaqa Allahu alazim. Yàlla nee na may nañ leen guddi koor ngeen mën a jokk jonjo ak seeni soxna, ndax ñoom nag kiiraay lañ ci yéen, yéen kiiraay ngeen ci ñoom. Libaas nag mën na tekki lool, waaye mbubb lay tekki moom ci baati arab yu leer. Mu ne suñu Boroom xam na li ngeen ci tegoon seen bopp te jaru ko woon. Yàlla jéggal na leen, topp leen ko. Nee na kon na ngeen di jonjoog seeni soxna te ngeen sàkku la nga xam ni moom la leen suñu Boroom may, moom la leen Yàlla dogalal. Mu ne ngeen di lekk di naan ba nga xamee ne nee na xayt mooy buum, mën na tekki nag leneen ci arab, waaye mu mel na tey ja nga naan fajar geeg guddi gi ñoom ñaari buum lañu, ñaari buum seen duggante ñoom ñaar. Am na sax ci bu njëkk ñu daan wax naan da ngay téye ñaari buum, bu weex ak bu ñuul. Nee na boo demee ba mën leen a xàmmee, waaye du noona. Li am mooy fajar gi, ku ne xam na ne lëndëmu minuit bokkul ak lëndëmu 2 heures du matin, waaye bokkul ak lëndëmu 4 heures. Nga xam ni loolu mooy aurore ci ni ko tubaab di waxe, mooy njël gu njëkk njël. Yàlla ne kon na ngeen di def bu ngeen demee nag àggal leen seen kii ba guddi, seen koor nee na ba guddi, waaye bu leen jonjoo ak ñoom te fekk yéen ngeen ci biir jàkka ji. Loolu nag Yàlla nee na maa leen ko rëddal, foofu laa leen may ngeen yem fa. Bu ngeen ko defee da ngeen def la jara def te da ngeen jaar ca yoon wa. Kon baat bi nga xam ne moom la mbokk mi méngale ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne Nañuy teel a dog. Waaw, nañuy teel a dog gi kay, su ko suñu boroom, su ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, waxul ne nañu teel a dog ñu toog tàkkusaan, waxul ñu teel a dog tàkkusaan. Alquran wax na fajar, kooku leer na moom. Fajar lu leer nàññ la. Xaytul aswad ak xaytul abyad ci fajar lay am. Mooy nga seen su doon ci dëkk boo xam ne wuuteeg dëkk yu taax yi nga xam ne làmp yi day bari, waaye bu doon ci dëkki kaw yi moom, da ngay gis ni fajar gi dafay gën a leer que xaaja guddi. Nga xam ne ki ngay séen ci xaaja guddi, soo ko séenee 20 mètres doo ko gis bu baax, lu ñuul rek ngay séen. Waaye bu fekkee ne fajar la, di nga gis jëmmu nit gu gën a leer ci sa gis-gis. Kon fajar loolu moom mooy fajar gu tàmbalee di xotti. Kon fajar googu moom leer na ne moom fa la ñuy arrêté lekk. Waaye timis gii nga xam ni moom la mbokk mi bëgg a dàq, nga xam ni guddi la jàpp ne mooy guddi, waaye timis mooy guddi. Ndax boo demee ci làkki àddina yépp, boo fa demee, baat boobu ñuy wax crépuscule lañ ko tuddee, mooy maghrib, xurubu shamsi. Moo tax xaraba yi ci la baatu maghrib génnee. Crépuscule mooy njalbeenu guddi. Moom la tubaab di wax lumière incertaine ou faible qui reste après le coucher du soleil jusqu'à ce que la nuit soit entièrement tombée. Kon guddi gi ak seegul, waaye mooy njaal beenu guddi gi. Wax nañu tamit lumière qui précède le lever du soleil et qu'on appelle plus ordinairement aube ou aurore. Ba tey soo demee fajari tamit, crépuscule, baat boobu xaw na faa dugg, ci fekkee ne analogie la ñuy wax, ci ñu dégg français la ñuy bëgg a wax. Guddi mooy période durant laquelle le soleil est sous notre horizon. Nee na mooy jamono joo xam ne ji jant bi nekkatul fuñ ko gisee. Loolu tàmbali na timis. Nee na jamono boo xam ne bi horizon mooy fa nga xam ni fa sa bët yam. Boo doon xool di sànni sa bët ci bërëb boo xam ne amuli garab, amuli taax, amuli tund, foofu mooy sa horizon. Nee na soo demee ba nga xam ni foofa yow gisatoo jant bi, loolu mooy guddi gi. Soo fa gisatul jant rek, da ngay gis ne timis na. Mu waxaat ne espace de temps qui s'écoule depuis le coucher jusqu'au lever du soleil, c'est ça la nuit. Coucher jusqu'au lever du soleil, espace de temps qui s'écoule depuis le coucher jusqu'au lever du soleil. Kon kay timis gi dajeeg ba bëccëg bi, jant bi di tëdd, ci guddi gi la bokk, ci guddi gi la bokk. Te loolu nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, sunu maam Aïcha mi nga xam ne moo dëkkoon ak moom, moom moo ko nettali. Fekk am mbokk mu ñëw, xadis baa ngi nii: xadasana Yaxya Ibnu Yaxya wa Abu Kurayb Muhammad Ibnu al-Ala qaala axbarana Abu Muawiya an al Amash an Umarata ibn Umayr an Abi Atiya qaala daxaltu ana wa Masruq ala Aïcha radiyallahu anha fa qulna ya umma almuminin, rajulaani min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ahaduhuma yucajjilu al-iftaar wa yucajjilu salaat, wal aaxiru yuaxiru al-iftaar wa yuaxiru salaat. Qaalat: ayyuhuma alladi yucajjilu al-iftaar wa yucajjilu salaat? Qaala qulna Abdullahi, yaani Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Mas'ud. Qaalat: kazalika kaana yasnau rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yaxya Ibnu Yaxya, ñu bàyyi foofu solo gi ñi ko solo mu bañ a gudd lool. Nee na dañoo dugg ci yonent bi, ci suñu maam Aïcha, fekk ko mu toog. Nee na Ñu ne ko: yow mi nga xam ne yaay ndeyu way gëm yi, umul muminina, ñaari nit ngi nii de, kenn ki day gaawal julleem, di gaawal ak dogoom, kii ci des day yéexal julleem, di yéexal ak dogoom. Mu ne leen: waaw, kan mooy ki nga xam ni kii mooy gaawal julleem, di gaawal ndogoom, di gaawal julleem? Ñu ne ko Abdullah ibn Mas'ud la de. Mu ne loolu muy def de, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Waaye lii nga xam ni moom la ñuy wax muy xadis, problème bi nekkul ñoom ci xadis juyoo ak alquran. Seen problème nekkul foofu de. Ñoom seen problème nekkul ci xadis juyoo ak alquran. Seen problème mi ngi ci xadis la ñu mënta supporter. Loolu mooy li am. Xadis la ñu mënta nangu ne dana dugg ci mbir yi. Su fekkee ne tey jii nit dafay dénigrer xadis, su ngeen di gëm yéen, su fekkee ne yéen la jàkkaar lool di wax, ndax koo xam ni kii xamu leen fu mu jóge, xamu leen fu mu jànge, li muy wax sax leerul, mënta wax ñaari baat ci arab te yàqu ko. Arab laa la wax bi nga xam ne ci la ñuy jàng diine l'islam jàngin mu rafet nag. Lu la waay mën a wax lu dul arab ci la ñuy jàng diine l'islam jàngin mu rafet, waxu la dëgg. Arab ci la ñuy jàng njàngum l'islam. Mën nga ko jàng nag ci yeneeni anam, ci autodidacte ak yeneen ak, waaye njàngum l'islam mu xóot, mu set, mu rafet, mu wér, ci arab nga koy jaare. Loolu moom amul nattable. Waaw, kooku nga xam ni moom kenn xamul fu mu jógee, primaire sax génnagu ko. Ndax yéen kooku da ngeen koy yemale koo xam ni kii dundam yépp ci gëstu xam-xam, sàkku xam-xam, ba dem ca am ca ay lijaasa wala mu am ca xam-xam niveau bu kawe, ndax da ngeen di jàpp ci waxu kii bàyyi waxu kee? Da ngeen koy jàpp bàyyi waxu kële. Kii wax la ne la jële naa ci Abdullah ibn Mas'ud wala jële naa ci këfin wala Abu Hurayra moo wax lii, da ngeen di bàyyi waxi Abi Hurayra mii mu wax ni day créer hadis. Dégg naa mu wax ko, nee na créateur de hadis la. Waaye yéen Abu Hurayra mii nga xam ni dëkk naag yonent bi, nit jële ci moom wala nit jële ci ku jële ci Abu Hurayra, yéen da ngeen di fekk nit ku xëyee na akub jubbam Momar Jaañ mu fexe fële, da ngeen di dikk gëm kooku bàyyi wax jële. Da ngeen koy gëm. Il faut que ñu jëfandikoo nag suñu, ni ko américain di wax, use your mind, jëfandikoo suñu xel. Da ngeen di fekk koo xam ni kii jàngul, autodidacte, foraatu fii, foraatu fee, taxan fii, taxan fee, ak ko nga jàpp ko bàyyi koo xam ni dundam yépp, dundam yépp bind téere yoo xam ne yi xajul ci dundu nit, di gëstu, di yéeg a ko wàcc, di déplacer, di tukki, benn xadis dong jaral ko mu topp ko di ko dem ba am ca lu ko wér. Waaye yéen da ngeen di jàpp waxi kii xëy rek ne cëpp ci seen kanam, naan la demal gëstu ji fee, demal nangam nangam, demal topp ko, li ma la wax na nga koy vérifier. Nga dem di vérifier te yow amoo sax bagage boo vérifier yow. Il faut que nag jullit ñi góorgóorlu ci jàng seen diine, def leen fulla nag ak fayda, ndax leneen lu ngeen bëgg a xam yéen a ngi koy xam, leneen lu ngeen bëgg a am yéen a ngi koy am ci seeni pexe. Kon war ngeen a def fulla nag ci jàng seen diine ji. Ñi ci àgg ba ci seen àlluwa sax xaw a këppu, waaye nopp du këppu. Mu jaral la ngay dem ci boroom xam-xam bi ne ci koñ bi wala ci biir dëkk bi, ngay dem di ko laaj, yóbbaale sa kaye wala sa nu mu tuddati MP3 wala sa téléphone. Soo demee mu enregistré la. Soo demee sa kër tëdd di déglu. Déglu googu mook déglu journal la yam. Soo paree mën ngaa nettali lu journal bi wax. Kon loolu mooy fulla ci jullit. Waaye doo nangu nit jàpp sa xel mii di ko fowe, di dugal ci sa diine loo xam ne lii yow waroon nga ko mën a xam ba moom du la ci réeral. Li ñuy daaneele nag mooy képp koo xam ne kii daal weddi nga ne xadiis waree ci see sukkandiku, Képp ku ko weddi laa wax. Laaj bi ngeen koy laaj jarul muy gudd, jarul muy sori. Da ngeen koy laaj julli. Julli gii ñuy julli ñun, su dee ñun nii ñuy jullee ni lay jullee, donte benn ràkka, kàbbar, rukkoo nii ñuy rukkoo ñun, sujjóot nii ñuy sujjóote ñun, toog taaye moom bu mu ko ci boole, parce que moom beneen affaire la. Yooyu yépp da ngeen koy laaj fan la ko jàngee. Da ngeen koy laaj fu mu ko jàngee. Laaj leen ko fu mu jànge julli googu. Loolu lu simple la. Da ngeen koy laaj bu demee Màkka, manasik ya nan la koy defee moom, nan lay defee manasik yi, ndax day agsi ci yan bés la koy def ak nu mu koy doxalee. Yooyu yépp soo ngeen ko ko laajee, ragal naa ne duñ leen ci tontu. Parce que nag ku weddi na xadis wérul daal, waroo jullee ni yonent bi daan jullee, waroo aji Màkka ni yonent bi daan aji Màkka. Zakat sax, mudd bi nga xam ni moom la ñuy natt ci loxo, muddub koor wala nattukaayu mudd, loolu waroo ko roy ci yonent bi. Ko defee ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.